Ak yorin gu bon ci nguur gu bees bi fi ne. Ñi ko nag samp bokk ci kii journaliste bi di Cheikh Yérim Seck. Ñu sax fas yéene amal ay plainte ngir ñu leeral yenn scandale yu ñu jot a gis ci mim réew, foofe ca ONAS ak ASER, waaye tamit foofe ca port bu Ndakaaru. Abdourahmane Diallo ci ay leeral.
Cheikh Yérim Seck ak ay ñoñom fas yéene porter plainte nguur gu bees gi.
Parmi les premiers actes que nous allons poser.
Jamono ji ni jël nañ lu toll ak 17 avocat, ndax suñu yéene moom mooy porter plainte nguur gi ci scandale yi nga xam ne xew na fi, ndax bi ñu fi toogee ba léegi lépp ay tuuxi duuna la. Li ni mel a tax foog ñu porter leen plainte au niveau international ak ci biir réew mi.
Des scandales qui ont éclaté depuis l'avènement de cette équipe à la tête de ce pays.
Ñoom mi bokk ci programme bi ñuy duppee 2DL, ci devoir, démocratie ak liberté, xamle ni 7 weer yi nga xam ne Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko nekk nañ ko ci bopp réew mi, amul lenn li nga xam ne lu ci baax la, ay tuuxi duuna rekk la.
Ceux qui hier nous abreuvaient de leçons de morale sur le thème de la probité.
Ñoom ñi nga xam ne démb ñoom ñoo doon wax jub, jubal ak jubanti, waaye bi ñu toogee ba léegi ay tuuxi duuna rekk lañ fi dëkkee. Gis nañu mbirum ONAS, affaire ASER ci port bi, Eurobond Gate, ba noppi wone nañu ni ay nit ñu tële lañu.
Et sur fond de toute cette politique populiste, de cette politique crassement incompétente.
Journaliste bii di Cheikh Yérim Seck di fixer objectif bi nga xam ni seen programme bi ñu duppee devoir, démocratie ak liberté.
Notre objectif, c'est d'être des garde.
Suñu objectifu plateforme mooy lu jëm ci wàllum démocratie ñu saxal ko fi, lu jëm ci wàllum liberté ñu gën ko wéyal, waaye tamit xeex lépp li nga xam ne dafa jëm ci wàllum ger, lépp li nga xam ne dafa jëm ci wàllum fitnaal doomu aadama, waaye lépp li nga xam ne tamit dafa jëm yor alalu askan wi nag naka sudul noonu, loolu yépp dinañ ko xeex.
Vigilante mais intransigeante.
Mouvement bi nga xam ne xamle nañ ni du mouvement politique, bu élection législative yi jeexee ci la ñu daal di tëral yenn ci seeni plan d'action.
Ba cérémonie ba jeexee, Abdourahmane, ab chroniqueur Ahmed Ndiaye la ñu teg loxo. Police moom moo fa daal di jaar, ma nga ca garde à vue ca bërëbu gendarmerie bu Sébikotane, ndax nag li ñu ko jàppee mooy défaut permis de conduire, faux ak usage de faux. Mamadou Léopold Mbaye di président comité scientifique ndawi taxaw, moom tamit ne dañ ko daal di convoqué, police moom moo ko convoqué tey jëlee gannaaw kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko ci émission Soir d'info ci 7TV. Di nag dal ay kàddu yu mu yëkkati gannaaw ba Déthié Fall demee fekki Ousmane Sonko. Déthié Fall nag daal di génn ci coalition Sàmm Sa Kàddu. Ñeneen ñu wane seen naqar di soxna yi coalition Taxawu Wàllu Sénégal ñeel nguur gi. Dañoo daal jàpp ne ñu ngi def lu ne ngir tëj seen i gémmiñ di leen xokkatal, waaye loolee du jàll la ñu wax, ndax daal kii di président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ñoom ñoo ko bëgg a taxawee. Ñu nag jàpp ne la ñu war a def kay mooy liggéey ba indi ay saafara ci jafe-jafe réew mi. Nekk nag démb ci seen conférence de presse nu ñeeg naqarlu daal attaque yi nga xam ñu ngi koy jëmale ak kii di président Macky Sall. Seen porte-parole, maanaam ki doon seen i kaddu, di Fatou Thiam ci téléphone beeg Ndongo Ka.
Dañu gis ni temps yi yëpp ñu ngi attaqué le président Macky Sall, te ñun jigéenam ñi nga xamante ni ñoo àndoon ak moom, mais ànd kook suñu frère Karim Wade, jigéenam yi ñëw taxaw pour ni loolu day dakk. Retrouvailles famille libérale bi ñu waxtaane ko, waxtaane homosexualité bi nga xamante ni dañ ko bëgg tolérer Sénégal, waxtaane ASER bi nga xamante ni daf ñu war jox suñu xaalis, waxtaane ONAS mi nga xamante ni yëf yi leeragul, waxtaane itam dëkk bu dëgg bi nga xamante ni moom la nit ñi di dund, dund gu cher gi, courant bi di coupé, ndox mi manqué, foolaal mi ngi metti, secteur informel en général lépp sooxee. Ñu toogoon nag dégg ku ñuy wax Fadilou Keita ni Macky Sall bu ñëwee Sénégal dañ koy tëj. Gisuñu loolu tax Macky Sall ba ñu mën dugg Sénégal, du sur le plan juridique, du sur le plan politique. Macky Sall kenn mënu ko tere dugg Sénégal, te ñun nga xamante ni ñoo àndoon ak moom di jigéenam dinañu xeex loolu, dinañu am taxawaay bi ba nga xamante ni ba heure bu bëggee ñëw, xanaa moom mu soog ko mu bañ ñëw, mais dina dugg Sénégal. Beneen bi mooy il faut, comme ni ko Sonko waxee, opposition am majorité assemblée terew leen gouverner, terewul gouvernement di doxal, te dafa jot opposition am majorité assemblée, Sénégalais yi gis seen bopp bu cohabitation amee. Te ñun ñi nga xamante ni ñooy Takku Wàllu Sénégal, maanaam dañuy dajaloo ba mu dëgër, ànd sauver le Sénégal. Donc suñu jàppee Bougane, jaay doole la ak xoqatal. Suñu frère Cheikhouna Keita itam ñi ngi ko jàpp, teguñu ko fenn lu dul ci jaay doole ak xoqatal. Dégg nañu léegi jàpp nañu suñu frère Ahmed Ndoye, mais loolu yëpp dañ nekk seen campagne de musellement et d'intimidation, et loolu ça ne passera pas.
Mu ngoog, Ahmed Ndoye la di chroniqueur mi ñu teg loxo moom it ni ki démb, ma nga ca garde à vue ca locaux gendarmerie bu Sébikotane, Abdou Thiam.
Ak RFM, kumpa tàggoo nag yéen.
Ñu wutali Mbuur, kër Samba Lawbe ca Medinatu Salaam. Bëri na ñoo xamante ne dañoo bëggoon a wutali biti réew jaare ko ci gaalu locco yi, ba sax waral ñu daal di teg loxo ñoom ñooñee di 10 doomu sénégalais, 5 doomu Guinée ak ñaari doomu Gambie ak benn malien. Ñu nag oolu leen brigade gendarmerie bu Malicounda, ñu daal di ubbi ab l'enquête daal ngir daal fexe ba xam Kan moo leen bëggoon yóbbu Europe jaaxale leen ci gaal yi. Ab doxum ñaxtu liggéeykatu FERA ca Dagana manifeste ba nag li ko tax a jóg mooy ñu ngay laaj seen 10 weer yoo xam ne ko toog kenn fay leen ko. Ñu ci nag au mairie bu commune bu gox ba, waaye tamit ki jiite FERA Mamadou Diagne ci ay leeral.
Ñu takk ci seeni yoxo ay morso yu xonq, liggéeykatu FERA yi féete ci biir commune bu Dagana daal nañuy génn ci tekkaaral gi ñu nekkoon te yuuxu wàllu. Ñoom ñi nga xam ne ñu ngi toll ci lépp 10 weer yoo xam ne kenn fayu leen, tax ba ñoom ñi lee di xam ne lii dafa war a dakk te dañ leen war a fay lii nga xam ne moom lañ leen yoree la. Makhtar Mbaye moo wax ci seeni kàddu.
Ay doomaanu Dagana ñoo fi nekk. Nu xëy un jour li nga xam mooy nguur gi ni dakk nañu lépp luy convention ak li nga xam mooy contrat yi jëmoon ci wàllum FERA, nu arrêté ko. Nu ni bañu nu lool, waaye li nga xamante ñun ñoo ko moom te liggéey ko nan nu ko delloo, mooy nam suñu àq ak suñu yelef nan nu ko fay. 10 mois de salaire. École yaa ngi ubbi fii, am na si ñu bare seen ay doom duñu dem nu delloo leen école. Ñu si bare tabaski bii weesu yàlla xam ne duñu leb te ba nii mënuma am mënu am luñ ko fayee. Korite jaar na fi, gàmmu jaar na fi. 10 mois de salaire dafa ëpp. Am na ñu si am 16 mois, am na ñu si am li nga xam ne mooy 13 mois. Nanu fay li nga xam ne mooy askan bi li nga xam ne moom nanu moom.
Lii nekk ab situation bu jafe loolu boo xam ne ñoom ñi la ñu ngi koy dund ay weer ngi. Loolee tax sax ba ñoom liggéeykatu FERA yi féete fi si biir Dagana di sàkku ndimbal si ki nga xam ne mooy seen maire di Oumar Sarr.
Beneen bi nag nu koy lancé muy monsieur le maire Oumar Sarr. Lii lu urgent la, ay soutien de famille nanu nan nga dimbali nu ngir yàlla nga dem li nga xam mooy FERA, ndax ñun du ñuy woote am nañ fa seen numéro. Heure du ñu woote du naan na seen maire déplacé wu ñëw. Yëg nga ko wala ñàkk wala yëgoo, déplacé wul nga dem FERA nga faj sunu naqar.
Ñu lompañ loolu jëmale ko si mbir mi lee tax ba travailleur FERA yi lee di xam leen nar nañoo baare yoonu Dagana si candidat yi nga xam ne ñoo fa nar a ñëw ngir amal fa li nga xam ne mooy campagne électorale bi. Mamadou Diagne fii si Dagana ngir rajo Futurs Médias.
Ñi nekk ci seen toolu banana ca Tambacounda Kolda ne waame bi jóge ci dexu Sénégal nag yàkkal na leen lu bare bari ay junni junni tonne, buñ ko xaymaa toll ci 9 milliards ci suñuy koppar. Des kàddu président kuréel ba boole ñiy bay banaan ca ñaari gox yooyu di Tambacounda ki Kolda. Ñu nag jàpp ne daal jot na ñu samp ab fonds ngir uti koppar tàmbalewaat liggéey ci wàllu banaan, ndax yëf yi nag doy na waar. Yaaya Sall lay wuyoo ay kàddoom ak Jomaroon.
Donc production bi nga xam ne xayma nañ ko te yàqu na, mu ngi toll ci 37 500 tonnes. Boo koy xaymaa ci koppar, mu ngi toll ci 9 milliards 300. Loolu nag daanaka plus de 10 000 individus ñoo ko waroon bokk, waaye fu mu toll nii yaakaar bi tas na. Attente yi bëri na, dépense yi bëri na, waaye fu mu toll nii daal bëti xonk nañ lool, ndaxte am na parcelles yu nga xam ne commencé guñu woon récolte. Ci récolte yi lañ yaakaaroon pour mën a fay seen scolarité doom yi, mën a lijjanti seen yenn soxla yi. Waaye fu mu toll nii vraiment mbir yi tar na lool, métti na lool. Moo tax it ñu ngi utay solution daal. Mbir mi dafa compliqué lool lool lool, surtout banques yi nag nga xam ne ñoom du ñu xaaree. Lu ñu jot a recensé gom ci bor yi ci banque yi mat na 600 millions, jëlee ko ci producteur yu nekk Jalakoto, dem Missira, dem Gouloumbou. Fu mu toll nii moom jaaxle am na. Jot nañ budgétiser lu nga xam ne moom moo war a relancer filière. Pour lan? Lu nga xam ne temps bu ñu waroon def, bu dee ñun ñoo koy gérer suñu bopp, bu ci nguur gi dugalee loxam mu ngi toll ci ay 3 milliards. Yaakaar nañ ne war nañ mën a yëkkatiwaat tool bi rapidement bu banaana bi génnee, bu ndox bi génnee, yëkkatiwaat tool yi, fexe nit ñi dellu ci liggéey bi, au lieu que nit ñi di décourager, di demaat ci région yi, di jël gaal gi di dem di gën réew mi. Nañ injecté xaalis boobu directement, ñu ñëw nettoyer tool yi, indiwaat ay jëmbat yu bees, taxawaalaat tool yi, dem ñafe jaamu yàlla, xam ne lii mënta ñàkk.
Lakk bi nga xam ne moo amoon ca marché Sandaga tey la am 11 at, ndax 25 ci weeru octobre 2013 la woon. Jaaykat ci loolu war nag dajaloo wala booloo ci ab kuréel bu ñu tuddee Ànd Taxawu Sandaga, di naqaru daal lu waral maire bu Ndakaaru bëgg leen a dalal, waaye tamit bëgg nañu ñu bàyyi leen ñu dem visiter chantier bi nga xam ne ci la ñu ne ngir defaraat marché bi. Waaye noone ba tey maire bi daal ne duñ fa yegg si. Ñàkkul ñu ñëwaat ak yéen ci kàllaamay Kocc ak Jibi Jaxate yor kàddu yi association boobu boole ay commerçant wala ay jaaykat yu Ànd Taxawu Sandaga.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Lancé nañu niki démb activité yu jëm ci 32eelu édition bu foire internationale bu Ndakaaru. Niki nag démb ca CICES la woon, ci teewaayu ambassadeur yu ñaari dëkk yi nga xam ne ñoom lañ ci war a teewal ren jëlee di Guinée ak Rwanda. Directeur bu CICES nag daal ne dinañ sax yokk place yi ñeel ñi di exposant yi. Demoon na fekkee waxtaan yi Yacine Gueye.
Ay initiative la ñu jël pour 32e édition bu foire internationale de Dakar, mu di ñaari réew yu ñu def invité d'honneur, waaye itam jege sil date bi mu daan am.
Le gâteau, il est énorme, on ne peut pas le partager avec un seul pays.
Dañuy féete 50 at Foire bi ba tax ñu daal di jël dogal jël ñaari réew def leen ay invité d'honneur. Waaye nag date bi dañ ko gën a jegesil ngir def lañ daan def rek ci édition bu njëkk bi nga xam ne ñu ngi ko amaloon ci atum 1974.
28 novembre 1974 au 15 décembre 1974. Cette année-ci, on a reproduit la même chose. C'est ça les 50 ans que nous célébrons. Nous nous alignons exactement avec les dates de la première FIDAK de Dakar.
FIDAK bi lee ren ji mu ngi am ci 28 ci weeru novembre ba 15 ci weeru décembre 2024 bi ñu nekk. Directeur général bu CICES, yéene ji mu am mooy yokk nombre exposants yi. Justin Correa.
L'année dernière, on tablait sur, on était à
At bi ñu génn ñu ngi tolloon ci 2000 exposants, waaye ren dañoo bëgg lu toll ci 3000 ci ay place.
Exposants directs et indirects.
Ci cérémonie de lancement bi lee la ñu doon delloo njukkal kii di Léopold Sédar Senghor. Aïda Fall jot na fa amal ay woy, moom doom la ci géwalu juddu président poète bile Yandé Codou Sène.
Yacine Gueye niki nag démb ca Saint-Louis demoon na fa kii di ministre bu ñu dénk napp mi, waaye tamit lépp lu jëm ci ay jumtukaay ci port yi. Docteur Fatou Diouf nag ne dinañu def ay port de pêche foofee ci ay quai de pêche ci vision 2050 bi nga xam ne moom la nguur gi amal. Waaye tamit daal ne nguur gi ba tey dina jël ay jéego daal ngir daal fexe ba indi ay saafara ca bël ba ca Ndar, ndax li mu xotal ci ay bakkan bëri na. Ousseynou Diop.
Nemmeeku bi nga xamante ni ministre des Pêches, des Infrastructures maritimes et portuaires amal na ko ci diwaanu Ndar Géej, tax na nag mu lay dem ci brèche bi nga xamante ni tey jëlee am nay loraange yu bare yoo xamante ni def na ko. Moom docteur Fatou Diouf xam ne ni daañu taxaw ngir lu jëm ci wàllu jafe-jafe yi nga xamante ni tey jëlee mool yi dañ koy daj, ñoom ñu daal ci mën a taxaw ba mu mën a sotti.
Demee Gànjool, li ñu njëkk a wax mooy problème mu brèche bi. Dem nañ ba gis ko, ba jàkkaarloog moom, ba xam ni mu demee. Kon ñu gis lu yàqu-yàqu yu muy def yépp, ndax boo xoolee daanaka xorom si dafa yàq suuf si ba nga xam ne mënatuñ faa bay. Loolu di benn. Ñaar tamit, niveau xorom bi tamit.
Docteur Fatou Diouf daal di dem itam ci bërëb bi nga xamante ni tey jii ñii di jigéen ñi fa la ñuy soppee jën bi. Mu gis ni ak ñàkkub jën bi nga xamante ni am na ko tey, dañ leen war a gën a mën a jàppale ngir ñu mën a autonome.
Autonomiser, parce que loolu lañ bëgg: jàppale jigéen ñi, jàppale góor ñi, mag ñi ak ndaw ñi, ba ku nekk nga mën a mënal sa bopp, demal sa bopp. Ndax nit ki nga koy may jën, nga jàngal ko ni muy nappee, moom moo gën. Tam li ma leen bi ma leen gisee, sama xel dal na.
Docteur Fatou Diouf dem itam ci quai de pêche bu Guet Ndar, gis sax ni quai de pêche bi dafa màggat, te itam kon war na leen gën a mën a jàppale. Mu xam ne itam ni état bu Sénégal li mu gën a nama mooy taxawal ay port de pêche ci diwaan yu bare.
Quai bu yàgg la, ndax ci quai yi njëkk a tabax ci la bokk. Peut-être quai yu mujj yi sax boo xoolee ñoo ko gën a amélioré. Ñun suñu ambition mooy ñu dem ba romb quai yi, bay def sax carrément ay port de pêche.
Ndaje bu nu mel, li ci gënoon a fës bokk na ci jafe-jafe yi nga xamante ni tey jile ñi di nappkat yi dañ koy jànkoonteel, rawatina brèche bi nga xamante ni li mu def ci ay loraange dafa bare. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
RFM Sport.
Dalal Cheikh Tidiane Diagne, maa ngi leen nuyuwaat.
Maa ngi lay fay, El Hadj Seydou Nourou.
Aywa, ñu tàmbale tàggat yaram.
Ak li nga xamante ni moo di football beeg wala bokk sport bi de manière générale, ndax démb ñi nga xamante ni ñoo di journalistes yi yëngu ci wàllu tàggat yaram dañu doon kon bokk siiwal maanaam sportif yi nga xam te daal ñoom ñoo ci gën a ràññeeku ci atum 2022 jàpp 2023 ak itam 2023 jàpp 2024. Loolu nag ñi ko def gannaaw vote bi nga xamante ni mi ngi bawoo ci rédaction sportive yi nekk ci li nga xam moo di rajo yeeg, télé yeeg, quotidien yeeg, site yi. Voilà, doon naaw nag ba ñu defee lu ni mel ni ki démb, ki nga xamante ni moo di Abdoulaye Thiam, moom mi nga xamante ni moom moo di président Association nationale de la presse sportive, am na ay kàddu yi nga xamante ni jot na kaa yëkkati, ñu déglu ko ci micro Ndeye Ndoumbé Diop.
Saison 2022 2023, trophée Abdourahmane Ndiaye Falang mooy bëre boo xam ne amul dóor, ki ko gagné mu ngi tudd Ordinateur. Titre meilleur lutteur nag avec boo xam ne bëree dóor la, ki ko gagné 2022 2023 bi mu ngi tudd Zarko. Trophée Ibrahima Koulibaly ci football local mi nga xam ne joueur yoo nga xam ne fii la ñuy Sénégal, fii la ñuy nekk joueur de football, Lamine Camara moo nekk Génération Foot moo ko gagné. Trophée Jules François Bocandé, joueur sénégalais yi nekk extérieur, Boulaye Dia Moo ko gagné. Trophée El Hadj Amadou Diaba mooy meilleur sportif, sportif bu gën a xarañ ci 2000 saison 2022 2023, Mbagnick Ndiaye. Saison 2023 2024, trophée Abdourahmane Ndiaye Falang mooy bëre boo xam ne amul dóor, ki ko gagné Général Malika la. Bëre boo xam ne am na dóor, ki ko gagné mooy Modou Lo. Meilleur joueur ci football local mooy ñu tuddee ko trophée Ibrahima Koulibaly, ki ko gagné mooy Cheikh Lo Ndoye bu Jaraaf de Dakar. Trophée Jules François Bocandé mooy joueur yi nga xam ne ñoo nekk extérieur, ki ko gagné mooy Nicolas Jackson muy football fële ca Chelsea. Trophée bu El Hadj Amadou Diaba saison 2023 2024 muy meilleur sportif de l'année, Louis François Mendy te mu nekk athlétisme. Lii la ñu amoon pour jëbbal ko rédaction yi nga xam ne rédaction sportive la. 32 rédaction nag ñoo woote. Samedi 7 décembre la ñuy joxe trophée yi wala li ñuy woowee awards.
Ci lu jëm ci sargal yooyu la, CAF di kuréel bi nga xamante ne moom mooy yore football fii nii ci Afrique, ñoom itam daal nañ joxe liste footballeur yi nga xamante ni daal ñoom ñoo gën a ràññeeku. Si ñooñu la nag danañ si tànn kenn ngir mu doon li nga xamante ni daal moo di Ballon d'Or africain. Dañ ci daal di déglu suñu naataango gi di wax ne Johnson Sambou, moom mi nga xamante ni yëkkati na ay kàddoom jëmale ko ci choix yi nga xamante jot nañ ko def.
Pour man du surprise, ah, choqué wu ma le fait que gisuñu benn footballeur sénégalais ci ñi nga xamante ne nominé nañ leen, à part El Hadj Malick Diouf ak kii di Lamine Camara nga xamante ni def na saison bu baax l'année dernière, même ba ci ren. Ñi ci des, boo xoolee depuis Sadio Mané mi nga xamante ni moom moo gënoon a fës ci footballeur sénégalais yi Europe depuis bi mu demee Arabie Saoudite ba léegi, amuñu footballeur boo xamante ni franchement parler mi ngi nekk au premier plan, yëkkati ca kaw a kaw lii di drapeau bu Sénégal. Donc man sur ce côté amuma lenn lu may ŋàññi ci classement boobule. Va falloir ñu liggéeyaat peut-être pour chercher quelqu'un d'autre, pourquoi pas Lamine Camara ci année yi di ñëw. En tout cas mi ngi ci tànk yi. Alors bu ñu xoolee ci wàllu ñii di nga xamante ni ñoom ñooy tàggat équipe yi, Coupe d'Afrique bi nga xamante ni Aliou Cissé amal na ko, ñu éliminé ñu quart de finale. Coupe d'Afrique boobu mënul woon permettre tey Aliou Cissé mu bokk ci coach yi nga xamante ni dinañ bokk ci ñi ñu jàpp ni ñoom ñoo gën a xarañ ci at mi. Léegi nag dañuy xool kan mooy jël ndam li. Bu fekkente ne ci wàllu footballeur de l'année, man jàpp naa ni Serhou Guirassy moom mooy favori bi ci kanamu ki nga xamante ni moo jël champion d'Afrique muy Adingra. Ñu jëm ci wàllu ñuy tàggat équipe yi tamit, boo xoolee bu fekkente ne jox nañ gëdd dëgg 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 Coupe d'Afrique des Nations, ki nga xamante ni moom mooy Emerse Faé di entraîneur bu Côte d'Ivoire bi, pour man moom mooy favori.
Ñu daal di waxtaanee lii di Ligue Europa. Ni ki démb nag dañ doon amal yenn ci ay jogante. Ferencvaros moom dafa daal di dalal Nice, daal di ko daan 1-0. Besiktas moom itam daal di fekki Lyon ca dëkkam, daal di ko daan 1-0. Waa Besiktas doomu Turquie lañ. Francfort moom démb moom itam mujj naa am ndam 1 bal ci dara ci diggante équipe bii di Skola. Real Sociedad moo dafa fekk Maccabi Tel Aviv ca dëkkam, daal di ko daan 2 bal ci 1. Geneen jongante diggante AS Rome ak Dinamo bu Kiev, AS Rome ko daan 1 bal ci dara. Ajax Amsterdam moo dafa fekk Karabakh ca dëkkam, daal di ko daan 3 bal ci dara. Anderlecht moom itam ca dëkkam mujj naa am ndam ci diggam ak ñii di waa Ludogorets. Athletic Bilbao ak Slavia Prague 1-0 pour doomu Espagne ñi di waa Bilbao. FC Porto moom itam ci dëkkam démb jot na daan ñii di waa Hoffenheim 2 bal ci dara. 1-1 diggante Fenerbahçe ak ñii di waa Manchester United. Glasgow Rangers moom dafa daal di daan ñi nga xam te ne moo di FCB 4 bal ci dara. Malmo moom dafa daal di ñàkk ci diggante ak ñii di waa Olympiakos. Tottenham mujj naa am ndam ci diggam ak ñi nga xam te ni ñoo di Alkmaar 1-0. Ñi nga xam te nag ñoo di waa Lazio bu Rome boobu lay ja, ñoom démb mujj nañoo am ndam seen déplacement bu ñu amal seen diggante ak ñi nga xam te ñoo di waa Twente, 2 bal ci dara. Bu loolu weesoo sëri, ñu daal di waxtaane ba tey wàllu football bi la yoon ak championnat yi nga xamante ne dañ ko daal di dooraat niki tey ji ca France. Tey ji ci ngoon Rennes dana jouer ak ñi di waa Le Havre. Geneen championnat moo di bu Angleterre, ñoom itam danañ daal di door seen i jogante niki tey ji. Benn jogante nag mooy daal di am diggante Leicester ak ñi di waa Nottingham Forest. Espagne foofu di Liga bi, Espanyol Barcelone dana jouer ak ñi di waa FC Séville. Ca Allemagne foofu itam dana am jogante diggante Mayence ak ñi di waa Borussia Mönchengladbach niki tey ji. Itam ca Italie, Udine dana daal di jouer ak ñi di waa Cagliari, Torino di tasek ñi nga xam ne ñoo di waa Como.
Mu ngoog, jaajëf Cheikh Tidiane Diagne.
Jaajëf.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu ànd ak Fama Dione ci xibaar ñeelaat ak cosaan.
Dal leen ak jàmm. Ñetteelu édition festival international Dalifort hip hop lancé nañ ko ay bis gi ñu ne mu amoon ci teewaayu maire bu ville bu Nanterre ci France ak bu Pikine. Moom maire Pikine nag sàkku ci ñu yëngu ci wàllu hip hop ci banlieue bi booloo taxawal ab festival bu am doole. Salamata Ousmane Diallo.
Xew-xew la buy daal di dajale acteurs yu bëri yu yëngu ci wàllum culture urbaine. Maire ville Pikine Abdoulaye Timbo ñëwoon présider cérémonie bi, mu ngay daal di sàkku nag ci ñi nga xam ni ñoo di hip hopeurs yi daal di xalaat ci benn festival hip hop bu Mag bu ñuy def ci diwaanu Pikine.
Dañoo bëggoon aussi ñi nga xam ne ñoo nekk ci hip hop bi ci département de Pikine bi yëpp ñu jàppale ñu jéem a fexe nu ñuy booloo, en tout cas créer les conditions d'une organisation boo xam ne ñoom ñuy yëngu ci hip hop bi yëpp dañ ci mën a gis seen bopp ci foofu. Mais nañu créer benn organisation boo xam ne ñoom ñu nekk ci hip hop yëpp ci di ci yëngu ci la ñuy mën a retrouver wu. Et en ce moment là bu ñu organiser woo, la ville de Pikine pourra venir accompagner et appuyer, incha Allah.
Ville française bii nii di Nanterre nekk partenaire ci bilek festival. Maire bi di Hassan Mani di jàpp ni bilek événement day daal di gën a rëkkale réewum France ak Sénégal ci wàllum caada.
Ce que je pourrais dire par rapport à ça, c'est que je suis enthousiaste et joyeux de la dynamique que j'ai découverte ici, de cet espoir qui marque de la richesse de la banlieue. Nanterre est une banlieue, le département de Pikine avec ses communes, c'est de la banlieue et on peut être fier d'appartenir à cette banlieue pour pouvoir participer à ce changement au niveau du monde, que ce soit au niveau social, y compris de l'environnement.
Ñetteelu édition Festival international de Dalifort dana daal di dalal lu toll ci 4 fan ay ndaw yu nekk ci monde hip hop ci ay waxtaan, waaye daal leen coaché ci wàllum scène, ci wàllum DJ, open mic ak yeneen activité.
Jërëjëf Salamata. Ñeenteelu édition festival Autour des cordes dina am 31 ci weer wi ñu ne jàpp 2 fan ci weeru novembre, di xew-xew boo xamante ni day wane lépp loo xam te dañ koy jëriñoo ci wàllu musique te nga xamante ni dañ koy xoos, muy guitare, muy kora, muy leneen. Xalam daal la ñuy waxtaanee foofee. Abdoulaye Cissokho moo ko taxawal.
Xam nga, au fait, man dama judd ci ni ko waxatee, ci famille buy tëgg kora. Mu nekk tamit man sama métier. Et ma nekk ci tamit mbir mi ubbil ma ay bunt yu bari. Donc Yàlla xewle ma tuut tamit may génn suñu frontière di tëgg ci yeneen réew yi. Yenn expérience yi, après nga toog nga ne man lan la mën a defal sama dëkk wala sama réew. Te ñun li ñu yor maanaam dafa soxla transmission. Donc festival bi Autour des cordes dafa mas a nekk ci man maanaam lu ma yàgg di gént. Léegi liñ ci jublu mooy boo déggee maanaam Autour des cordes, maanaam li wër buum yi, maanaam buum bi nga xam ne moo ñu lënk, moo ñu boole nit ñi, moo boole tamit réew yi, moo boole dëkk yi, moo boole continent bi, nga xam ne kenn mënta dem bàyyi sa morom. Mais buum yooyu tamit day di wax tamit suñu cosaan, suñu histoire.
Abdoulaye Cissokho doon waxtaan ak Anna Rocha. Daa ngeen déglu waxtaan bi nu mu gën a yaatu ëllëg ci samedi gi, mooy doon ganu xalam. Li lañ leen indiloon mbokk yi, jërë ngeen jëf, dig daje altine ak jàmm bu neexee Yàlla.
Société industrielle Papeterie Express du Sénégal, SIPEX, mi defar Kaye Espoir ak Kaye Teranga, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Barthélémy Ngom.
Dal leen jàmm. Débat bi diggante Sonko ak Amadou Ba, un débat sans préalable, sans maanaam 100. Amadou Ba li mu bëgg mooy waxtaan gi jëm ci mboolem aspect yi ci réew mi. Sonko tontu ko ne ko li nga def ci mauvaise gestion daal ak i luubal lépp dana leer. Source A ne li leer daal mooy ku ci nekk a ngi provoqué di tëkku sa morom. Ousmane Sonko ci yéenekaay bi ne li ko jaaxal mooy Amadou Ba ci boppam dafa xaar ba dégg ay rumeur ci ne débat bi du mën a nekk mu soogay tontu. Amadou Ba mel ni ku ko ne loolu lépp daal sëñ bi amul solo, ndegam mën ngay diirantel mbagg daal nañu ca dem. Li leer mooy ndegam waxtaan nga bëgg, bu ñu bàyyi dara ci doxalinu état bi. Tax Réew mi Quotidien bind ne Amadou Ba nangu na, waaye nag règle yi mu teg ci table bi dafa leer. Walf Quotidien moom li ko leer mooy xëccoo bi tar na diggante Sonko ak Amadou Ba, ku ci nekk yaa ngi toog fa nga toog di sànni ay xeer sa morom. Affaire bi nag jolli te dara xewagul. Dem sax ba L'Info Quotidien gis ne pëndum débat bi daal dem na ba suul kii di Macky Sall ak Barthélémy Dias. Waaye sama naataango nee na débat bi ak coow li li muy bari bari boo moytuwul du mos a am, ndax CNRA nee na du fi amee. Yokk ci nag condition yi nga xamante ni kii di Amadou Ba da ko teg ci taabal bi. Enquête ba tey ci débat boobu diggante Sonko ak Amadou Ba, choc des styles la ko jàppee, ndaxte style yi wuute na lool diggante ñoom ñaar. Vox Populi moom gis ne Amadou Ba daal mi ngi xataraayu. Débat bi tàmbali na ci média yi, waaye nag face à face ci ñoom ñaar moom boo moytuwul du mos a am, la yéenekaay bi wax. Beneen duel diggante Diomaye ak Sonko, ñaar ñi nekk ci bopp réew mi. L'Observateur.
Ñoom la xëyee tey. Sama naataango li mu gis moo di ne ni ñuy séddoo pouvoir bi daal lu mësul am la ba Sénégal des Sénégal ba tey, rawatina ci lu jëm ci Ousmane Sonko ci boppam, premier ministre boo xamante ni dafa dem sax ba suul président de la République ci visibilité am ak ci acte yi nga xamante ni moom la nekk di teg. Ñu teg ci taabal bi turi Samba Ndiaye mi ñu fal bees PCA SNHLM. Jur na coow bu rëy ci biir parti bi di PASTEF. Vox Populi, Les Échos, Li Quotidien, Source A, Le Témoin, ñoom ñëpp coow loolu la ñu xëyee tey. Les Échos ci nomination bi di ñu xibaar ne Guy Marius Sagna, Abass Fall, Waly Diouf Bodiang, Dahirou Thiam, Sadikh Top, ñoom ñëpp kenn ci ñoom àndul ci fal gi ñu fal kii di Samba Ndiaye. Tax nag yéenekaay bi bind ne Samba Ndiaye persona non grata ci PASTEF. Waa PASTEF ànduñu ci, ba tax ñu def ab pétition. Récolté nañu lu ëpp 23,000 signature te dara xewagul. Waly Diouf Bodiang, njiital port autonome bu Dakar, ci biir su yéenekaay bi di Source A mu ne enlever Samba et dégager Ndiaye, maanaam daal na fi Samba Ndiaye jóge, ndax dafa gis ne Samba Ndiaye ci boppam amul place ci biir projet bi. Wëlbatiku nag fàttali li leen Samba Ndiaye doon wax ci bi mu nekkee njiital Grand Train bu Sénégal ci jamonoy Macky Sall la woon. Amul lu mu leen waxul la Waly Bodian fàttali. Naka la noppi rek Galissa Bouli, secrétaire général Pastef ga ca États-Unis, jël fal gi ñu fal Samba Ndiaye sabotage la ko jàppee, tax muy sàkku ci Diomaye ak Ousmane Sonko ñu dindi ko nu mu gën a gaawee. Vox Populi ci li xew gis ne pression bu rëy la waa Pastef teg ci kaw Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ngir ñu teggi Samba Ndiaye ci fi ñu ko fal. Coow li nag bari, tax ba ay nit yu jàppal Samba Ndiaye tànk daal di tontu. Kenn ci ñoom, Moustapha Lo, li mu gis mooy li waa Pastef di nekk di def ci jamono ji daf leen di yàqal, te sax Samba du seen morom. Mu ne nag na waa Pastef xam ne 54% yi votel Diomaye président, ñoom ñëpp duñu waa Pastef. Sénégal sëñ bi loo ne du royaume, te bu dee lii mooy projet bi, on est mal barré la Moustapha Lo daanelee ay kàddoom. Ñu daaneel foofu, yëkkati feneen ci biir yéenekaay bi di La Tribune. Li ko ñor mooy teg gi ñu teg loxo kii di Bougane Gueye Dany. Coalition Sàmm Sa Kàddu, yéenekaay bi ne daañu ci saisir groupe de travail mbootaayu xeet yi, ndax li ñu gis mooy teg gi ñu teg loxo kii di Bougane day salfaañi àq ak yeleefu doomu aadama yi, yokk ci dina saxal démocratie réew mi. RADDHO moom ci wàllam di woote dal ci biir réew mi. Réew mi amatina beneen plateforme bu bees bu juddu, 2DL la tudd, Devoir, Démocratie, Liberté. Taskati xibaar bi di Cheikh Yérim Seck moo ko jiite. Démb la ko doon lancé moom ak i nitam, waaye ci bi ñu koy lancé mayuñu dara nguur gi bees gi fi nekk. Cheikh Yérim Seck ak i nitam ne li ñu gis ci Diomaye ak Ousmane Sonko mooy tële, mënuñu, xamuñu, te daañu ko defanteeg ñoom ba mu saf sàpp. Cheikh Yérim Seck ci biir yéenekaay bi di Vox Populi yokk ci ne daañu ko mettre lu toll ci 17 ay avocat ngir leeral scandale yi ñu ne gis nañu ko fi, di mbirum ONAS, mbirum ASER, mbirum port autonome de Dakar ak yeneen. Ñu jeexal ak yéenekaay bi di L'As Quotidien mi xëy dellu si ci inondation yi nga xamante ni fleuve Sénégal moo ko waral. Dara waralu ko lu dul négligence la yéenekaay bi wax, ndaxte yàgg na ñooy alerter te alerte bi mosul dugg ci nopp autorité yi. Dem sax ba ñuy yëngu ci wàllu alam gi gis ne li xew bokk na ci li ko waral politique de prévention bu bon bi nga xamante ni moom la état bi nekk di doxal. Yendoog jàmm.
Société industrielle Papeterie Express du Sénégal, SIPEX, mi defar Kaye Espoir ak Kaye Teranga, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jaajëf Barthélémy Ngom Maccuɗo. Jaajëf mbokk yi, mu nekkoon xibaar yi ci yàttal. Seydou Nourou Ba moo fare woon ci micro bi, technique Abdou Thiam, May Sambay moo fare woon ci digital bi. Penco ci kanam ak Cheikh Tidiane Diagne. Asalaamaaleykum.